Yaa booy, nuyu nañ la.
Fay naa la, sama doom.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tur bi naka la?
Awa Diouf.
Mama Awa, yaay soxna yi suñu papa.
Mama Sané, wallaay maay soxnaam moom. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ak déplacement bi ngeen def. Maa ngi leen di fay.
D'accord, tey ñu ñëwoon fii ngir waxtaanee li nga xamante ne ni moom moo dal suñu papa, waaye tamit ngir waxtaanee situation yi nga xamante ni moom lay dund actuellement. Ñu bëggoon xam rek feebar bi nga xamante ni moo dund dal suñu papa, naka nga koy dundee en tant que li nga xamante ni moo di soxnaam.
Ah, feebar bi de, man pour man lu mu neex la rek. Xawma ci benn lu may metti, ndax Yàlla moo ko ko teg, te ku Yàlla teg nga tegoo ko. Waaw, dara mettiw ma ci. Waaw, Yàllaa ko ko teg, Yàlla mi ko teg nag dañuy jël lépp rek delloo ko, waaw.
D'accord, ñu gis ne fi mu nekk nii moom déplacement wam metti na, déplacement yi à part ñi nga xamante moo di ay xale yi nga xam ne ñoom ñoo ciy jàpp, beneen côté bi daa mel ni yow yaa ciy jàpp bu baax.
Moom déplacement bi metti na, metti na. Dama ko wax a wax a wax wax rek ci ay média ba sonn. Ah, xëy na yéen nag di ngeen ñu ko fajal. Tey sax dama ko ne woon duma waxaat, billaay. Tey dama ko ne dama wax da dama sonn, média yi fi jaar dafa bari, te li ñuy kaas ak di ko ñaxtu dara fajoogu ci. Te kii ku ñu war a jàppale la, ndax man mi di ko jàpp, sama doom yi kenn jàngu si, ndax ñoom ñooy koy jàppale. Léegi mënatuma, yaram bi doon na mag, loo tax sama doom yi seen njàng ñoom ñëpp dafa yàqu, waaw.
Lan moo yàq seen njàng? Ànd bi ñuy ànd ngir.
Di xëy, waaw, ànd bi ñuy ànd ak moom di xëy di liggéey. Xam nga bu dee dem, il faut que mu ànd ak nit, te bu liggéeyee ba pare dañ koy jàppoo dugal ko ci taxi mu ñëw. Loolu xam nga moo tax seen njàng di yàqu, waaw.
Côté liggéey bi nga xamante ni moom mu ngi koy def ci kër gi, liggéey bi yaa ngi ciy jàpp bu baax.
Waaw, liggéey bi bu xëyee liggéey wut lu mu am pour dundal njabootam. Gis nga situation bi, dara saasewul, metti na. Wala ngaa taal toog di xaar, dafa metti. Dund bu metti la ñuy dund, mais ba tey rek sant Yàlla.
Ñaata at ngeen def ci li nga xamante ni moo di sëy bi?
Ah, man na 30 ans de wala, waaw, moom 30 ans kay bu ko ëpp sax, ndax ba may am 13 at laa dugg ci moom. Waaw, ba nëgëni xam nga loolu yàgg na.
D'accord, bi ngay dugg ci moom fekk na Yàlla teg ko li nga xamante ni moo di feebar bi wala?
Waaw, nii laa ko fekke, waaw.
Ci sa côté mbokk yi, est-ce que nangu woon nañu wala amoon na ay jafe-jafe ngir sëy bi am?
Kenn nanguwutoon de, waaye nag Yàlla moom booba dogal na li muy dogal ba pare. Kenn nanguwutoon, waaye nag man moom Yàllaa ma booleeg moom daal, Yàllaa ma booleeg moom, mu yërëm ma nag, bëgg ma, yemalewu ma ak leen. Lu mu xëy suba ba ngoon bu ñëwee ngir bëggul ma xiif, bëggul ma mar, waaw. Te li muy kaas yëpp pour man la rek, pour ma noppalu, yëpp pour ma noppalu rek la, waaw.
Jamono yi sa mbokk yi ñoom lu ñu wax, ànd nañ ci sëy bi wala ba tey ñoom ñoo ngi continuer di bay sëy bi ba tey?
Déedéet, bi ñu xamee ne nekk fi ne Yàlla la, ah, léegi ñoom ñëpp a ñëw, waaw, ñoom ñëpp a ñëw léegi, waaw, ñoom ñëpp a ñëw. Danoo réer rek, waaye ñoom maanaam comme ni mu mel rek ak ni ma meloon, ñu ne ma looy sëy ak kii, ma ne leen kii Yàllaa ko teg ni du pour rek nit bu melee ni nga kii ko beddi ko. Ñoom tamit ñu ne ma kii duñ la ko may. Ah, ñuy ñëpp xante waxante ba sama rakki papa moo ma ko may. Waaw, sama rakki papa moo ma ko may, waaye mujj na sama papa ñoom ñëpp àndaat nañu, xam ne daal Yàlla la, waaw.
D'accord, bi ginnaaw bi nga seen waa kër, maanaam say mbokk ñi nga xamante ni bañoon nañu ngir nga sëy ci li nga sëy ci ak moom, say mbokk yi bañoon nañ, waaye waa koñ bi tamit booba jamono yooyu yan bët lañ la doon xoolee exactement?
Bët kay naan ak xool leen kii di sëy ak kii ak ni mu mel. Waaw, loolu la ñuy wax, xoola Awa mi ni mu rafetee di xëy ak di sëy ak kii. Waaw, waaye ma ànd ak sama caractère rek, waaw, ànd ak sama caractère ak sama gëm, ndax nit moom loo gëm rek day nekk. Fekk gëm naa ko, Yàlla boole nañu, waaw, ma gëm ko rek, waaw.
Jeex na. Ba ñu xamee ne lii lu ma bëgg la te gëm naa ko, danoo mujj ñoo ànd ak man. Waaw, te duma leen woon daray ñàkk fayda, te kenn du ci ñàkkal fayda sama borom kër. Waaw, jeex.
Lan ma ñu mën a wax ci sa ki nga xamante ni moo di sa borom kër?
Sama borom kër moom baax rek, baax rek laa koy waxal. Baax na, yërëm na ma, bëgg ñi mën a dépasse. Moom daal lu mu am, lu mu takkee tënam bii, bu xëyee takk tënam bii, lu mu ñëw jox ko njabootam. Lii muy ñaxtu yépp rek bëgg njabootam nekk ci yu condition bu baax rek, loolu tax muy ñaxtu nii. Waaye nag yàlla na ko Yàlla yombalal, Yàlla may ko wër ak wërle ba mu fekkee lépp lu mu sonn ci njaboot rek, yàlla na ko Yàlla fay, waaw.
Mais yenn saa yi doo ko faral di xolu yërmande di ñëw ci yow, parce que yenn saa yi da ngay gis société bi ni ñuy xoolee ñi nga xamante ni Yàlla da leen a teg nattu.
Waaw, moom de man li ma la wax rek, sama jëkkër ji fii koñ bi ma dëkk sax kenn du ko ci xool ba ci ñàkk fayda, ndaxte man mi di jabaram doxewuma ko, samay njaboot doxewuñ ko. Pour man sama jëkkër ji ñaari tànk la yor di dox, waaye man ñeewuma ko yor ñaari tànk. Sama jëkkër ji pour man ñaar tànk la yor, te woon duma la woon ñàkk fayda ba nga won ko bëtu ñàkk fayda, wonuma ko lool, wonuma leen ko ñi ma dëkkal, waaw.
D'accord, lan ngay wax ñi nga xamante ni moo di sénégalais yi ngir ñu jàppale leen ko?
Sénégalais yi pour ñu jàppale ma rek, ku ko jàppale man nga jàppale. Te wax dëgg Yàlla nag lii moom mu dawut yaram, ban yaram lay daw? Nan maa war a jàppale nag, nan maa war a jàppale li may ñaxtu, nan maa war a jàppale. Ndeye Ndiaye tey seen dafee ñëwoon taxaw wax ba mbooloo mépp dégg ko, ñëw ne ma dagg li ngay jooy defal naa la ko, may nañ la kër Almadi 2, te gisuma kayit, gisuma kër, gisuma kayit, gisuma kër, te ñëwoon na fi wax ba ñëpp kontaan. Ba tey maa ngi dundee nii. Ah, yaakaar de kenn du ko tas moom xanaa. Te moo waxoon ba ñëpp dégg ko, même bu amul na taxawaat wax ba ñëpp dégg ko. Loolu mu wax ba ñëpp dégg ko, loolu sax mooy sukkandiku tax nit ñi duñ ma may fu ma dëkk. Kër ga mu waxoon nag man gisuma kayit, gisuma terrain. Moom moo ñëwoon dawal otoom ñëw ba fii, ñu ànd ak média ñëw ba fii wax ba ñëpp dégg ko. Kon na taxawaat ci média wax ba ñëpp dégg ko. Yaakaaru nit nag, yaakaar gi bu ko tasee, ah néew ma dina ko jig de, waaye du baax.
Boobu ba léegi yéen a ngi koy déggaat wala dégg?
Boobu ba tey dégguñu ko. Te defoon na émission, bi mu defee émission nit ñi dina woo, ñii naan dugalal nañ leen bunt, ñii ne dugalal nañ leen peinture, ñii ne dugalal nañ leen ay karo, ñii ne dugalal nañ leen xaalis, ñii ne ba suñu xel dal. Waa gisuñu ci dara.
Numéro kan moo nekkoon ci numéro suñu papa ji wala numéro Ndeye Ndiaye tey?
Numéro Mor lan jëloon, numéro Mamas.
Sama numéro, ñoom nanguwuñu woon ma dugal sama numéro, ñoom seen numéro lañ doon jël. Waaw, seen numéro la ñu imposé woon. Dama leen wax dugal leen sama numéro, ñu ne ma déedéet, suñu numéro la ñu dugal. Waaw, léegi ma bàyyi leen ñoom ñu dugal seen numéro.
Jigéenu Europe yi ne amul kenn ku ñu ci woo. Moom mi moo leen.
Maa jékki-jékki ni woo leen, xam nga, nemmeeku leen, xam nga, saafonteeg ñoom, après bàyyi leen ci biir, waaw.
Mais bi ñu leen woowee waxuñu la kër gi fii la toll, waxuñu la ñu ngi koy tabax, waxuñu la.
Ñu wax ma lu bees, chaque jour ñu ne ma lii, chaque jour ñu ne ma lee. Waaw, bi ñu mujj nii sax dañ ma mujj wax ne borom ki ko mayoon kër gi dafa feebar, ki ko joxoon kër gi terrain bi dafa feebar. Léegi ma ne ko ma koy ñaanal Yàlla may ko wér ba mu delluwaat ak sagom pour mu mën leen joxaat terrain bi. Waaw, loolu lañ ma mujj a wax.
Yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi lan lay doon?
Kàddu gu mujj gi di leen gërëm, di leen sant ak déplacement bi ngeen def ñëw ngir Mamar Sané. Ah, ñun de am nañ ci yéen yaakaar, te xanaa nag ah man de am naa ci. Démb bi ma ko waxee dama ne ko man duma génn, dama sonn, ndaxte dañuy wax a wax say mbokk gis la, yéen kat nee nañ may nañ leen fii, yéen may nañ leen fii, te dara senseegu ci tamit. Loolu xam nga neexul, neexul nga ñëw wax ak nit, nit am yaakaar, nga taxaw wax ba ñépp dégg la, nga ñëw wax ne loo doon jooy fajal nan la ko ñaata at boobu ba nëgëni. Te jigéenu Espagne yeeg jigéenu waa Europe yi mënuma leen a fay, ñooñu moom mënuma leen a fay, dama leen di bàyyi ak Yàlla. Ñooñu ñi ngi def te Yàlla tax, ñi ngi bu ku ci am sa yére di nga ma ko koli indil ma ko, ku ci am sa yére xale di nga ma ko indil. Waa jigéenu Espagne yeeg ñoom ñi nekk ñëpp maa ngi leen di gërëm, ñoom bàyyiwuñu.
Bàyyiwuñu, dinañ ma koli ay yére xale, lu ne leen may defal ci yére xale yi, te loolu lépp ci jàppale la. Waaye yow yaa taxaw média wax ba ñëpp dégg la, même bu amul sax taxawaatal ci média bi wax, ndax am ko defal Yàlla dëkk ñëw. Mais comme moom lii mu def nii daf ñoo kale.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Papa, nga ne loo ci dolli?
Ma ne maanaam li mu def nii ne dinaa la may kër ba ñëpp àdduna yëpp xam na dinaa la may kër. Léegi te loolu gisuñu ko. Léegi benn jullitu Yàlla bu naroon ñëw may ma kër sax dootul ñëw, parce que da daan may naa kër ba pare. Yaa ngi dégg li ma wax de, te fekk ne loolu noonu man gisaguma kayit, gisaguma terrain. Yaa ngi dégg, moo tax may sàkkuwaat ndimbal rek si jullitu Yàlla yi, ku mu mën a dimbali, fu mu mën a dugal sama njaboot, mu dimbali ma ci.
Ci côté weeru koor bi, yelwaan bi, yaa ngi dem di yelwaani ba léegi wala dépasse bi nu muy demee?
Damay xëy kay, weeru koor bi damay xëy di génn. Su ma génnul dem du ma am lu ma lekk. Damay génn ba tey nii, wóor na moo xam ne tey yow yaa tax génnuma émission bi, tey yow yaa ne da ngay ñëw fii, moo tax àjjuma ji tey génnuma. Wallahi azim, damay génn, damay génn de, ba tey nii damay génn. Waaw, di ñaan Yàlla nag gaa yi natt azaka yi, ñuy génne mbuurum koor yi. Waaw, xam nga ñuy natt azaka, ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla tax, ñuy génne azaka yi ak mbuurum koor yi. Man Momar Sané yitte woon naa ko, yitte woon naa ko lool, wallahi azim. Waaw, su ma ci amee moom, est-ce que du ma, su ma Yàlla dimbaloon sax ma am ñu ma may azaka, est-ce que du ma jëndal sax sama bopp kër? Comprendre nga? Waaye boo ko amul doo ko mën. Maa ngi ñaan Yàlla nag jullitu Yàlla yi ñu def ngir Yàlla, ci rawatina koor gi, incha Allah.
Yaa booy, nga ne kan ngay gërëm?
Sama papa, Papa Diop, Papa Diopam sëñ Mansour, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér. Du ma tàyyi di ko gërëm ndax damaa yërëm. Saa bu ma sonnee Dakar gii dem këram mu fat ma. Su ma yóbboo sama 100 doom, dina ma xëy jox ndékki, dina ma xëy jox añ, dina ma xëy jox reer. Kon kooku mënuma koo fay. Duma dem këram mukk. Néeg la ni xale yi lay génne, maa sama jëkkër ji ñu dugg fa te bokkuma ak moom. Mënoon na ne bokkuma ak moom, mais ka lay defal fi mu ne di la yërëm la, mooy sa ndey, mooy sa baay. Kon nag dama koy ñaanal gudd fan ak wër. Ñoom maa ngi leen di gërëm, di leen sant fu sant yem. Waaw, borom kër gi yenn saa yi bu nu toogee amuñu luyaas, ah bu yëngalee te amuñu lu nu fayee luyaas, dañuy daw Tiwaawan. Bu nu dawee Tiwaawan fa la ñuy toog, mu diggu ci luuma yi. Su duggee ci luuma yi dajale ba nga xam ne lu mot ba mu am lu mu ko mën a fayee, ñu yónnee ko ko fay ko, sogo ñibbisi. Xam nga dund boobu metti na. Waaw, di ko gërëm moom nday ba ak taan ak ñoom nday faatu, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, ak Tafa ak Matar ak Sëriñ yii ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di gërëm sama rakk ju ma bokkal ndey ak baay, Maguette Touré, maa ngi koy gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér, mu fekke lépp. Kooku tamit ku ma yërëm la moom, bu ma dee xool sax day jooy. Waaw, bu ma dee xool sax day jooy, moo jëkkëram xaali. Du ma fa ñëwee dama leen wax ne tey de damaa namm yàpp, damaa gëj a lekk yàpp. Jëkkëram dem jëndal ma yàpp, ma lekk. Maa ngi koy gërëm di ko sant moom xaali faal.
Lan lay def si yow yenn saa yi borom kër gi bu ñëwee génne la ak sa njaboot, nga war a dem beneen diwaan ngir lijjanti fa loo xam ne loolu nga koy fayee ngir mën a dellusiwaat si kër gi?
Non, bu boobaa man damay takk sama pit rek. Su ma demee du ma ko wax dara, dama naan ko muñal ma ba suba rek wala muñal ma ba gannaaw suba. Léegi su ma muñalee ba suba wala ba gannaaw suba, léegi bala muy ñëw man dina fekk man ma wayaasi. Comprendre nga? Waaw, dina fekk man ma dem. Léegi man su ma génnee dem, su ko defee damay dugg ci luuma yi. Léeg-léeg ma dugg ci luuma yi fu ne, ay ngaay ak tubaatul ak fu ne, luuma yëpp laa miin. Sénégal fépp, fépp am marché Sénégal rek miin naa ko. Su ko defee ma dugg ci luuma yi lijjanti. Su ma lijjantee ba mu wóor ne tey jii nii téye naa loo xam ne même bu doon ñaari luwaas la wala ñetti luwaas la, ma téye ko. Su ko defee su ma ñëwee woo ko ne ko kaay, mu ñëw, ma jox ko. Léegi su ko defee moom daf may reetaan rek, ma lu tax nga daw? Ma ne ko lii taxoon ma daw. Yaa ngi dégg? Waaye daf may ree rek. Waaye du moom ku baax la, ku baax la. Daf ma naan tànk yaa ngi ci kër gi du ma yokk luwaas bi. Billaahi, ku baax la nag. Léeg-léeg day toll diggante nag mu soxla, loolu nag mooy waral mu ñëw di ma taxaw. Waaye wallaahi azim, borom kër gu baax la, ku baax la, wallaahi ku baax la.
D'accord, jërëjëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo safoo di seetaan site bi di Wasaare. Tey nag gis ngeen ko, ñu seet si woon suñu papa, suñu xarit. Dégg ngeen ay kàddoom, waaye dégg ngeen suñu yaay ji tamit li mu wax. Mu nekk jigéen ju jàmbaare, jigéen ju mën góor, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ay kàddu borom këram. Waaye nag ñuy ñaan askan bi, sénégalais yi, képp koo xamante ni bëgg nga ko jàppale, nga jàppale ko ci fu mu dëkk. Xeebuñu ceeb, xeebuñu dëwlin, xeebuñu xaalis, xeebuñu sax ay yére. Mën nga ko woo ci li nga xamante ni moo di numéro téléphone am, joxe na ko ci vidéo bi, waaye ñun tamit dinañ ko def si li nga xamante ni moo di vidéo bi. Léegi ku ko woo personnellement moom ngay jot. Loo koy jàppalee nga jàppalee ko ko. Bu dee loo xamante ni dund la, mu expliquer la këram fan la nekkee, nga ñëw fekk si ko fi ngir jàppalee ko ko. Xalil sama doom bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal suñu papa ji bu baax a baax, waaye di jaajëfal As Sall borom Grand Dakar, As Sall borom neex soow, As Sall sama xarit bi. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, sama xarit bi, kenn du yow. Nee naa la waa Grand Dakar ñoo jaayul, waaye yow yaa ngi jaay, sama xarit bi. Maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal suñu yaay ak suñu papa ji ma toogal, di leen jox rendez-vous mbokk internet yi nga xam ne ñooy safoo site bi di Wasaare, ba beneen yoon incha Allah ak yeneen actualité ak Sista Mbène Séeréer bu nice. Jaajëf.